Mbokk yi, salaamaaleykum, rafetlu ànd bi ak Télé Futurs Médias. Benn waxtu jot na, bismillah ci xibaar yi. Li ci gën a fees moom waxati na di Ousmane Sonko jiite Pastef les Patriotes. Suli na nag ay mbóot, nee na alal ji nguur ak Sénégal nangu woon ci Karim Wade laata sax procédure bi di jeex. Jegeñaale yi njiitu réew Macky Sall ñoom ñoo jël mbir mi pàccoo ko. Moom nee na Assemblée nationale it defut liggéeyam. Ca jamono jooju nag njiitu réew Macky Sall moom ma nga ca banlieue bu Ndakaaru di amal tukki nekk nemmeekum, di fa inauguré ay infrastructure. Jamono ji ñuy wax ma nga ca hôpital Dalal Jàmm ca Golf ngir daal di koy daloo. Tey jii ci àjjuma tey nag, ginnaaw si tey rek dinañ am chronique politique, Papis Diaw lañ ci àndal. Bu tey bi mu jagleel ko protocole de Rebeuss ak coow li nga xamante ni moom moo ci jógee. Ba léegi ci àjjuma tey ji it quartier bi dañ fa dem muy Grand Yoff. Foofu tamit jafe-jafe yi nga xamante ni askan wi ñu ngi koy dundee, muy ñàkk kaaraange, ndóol ga, ñàkkum xëyum ndaw ñi ak yeneen jafe-jafe bokk ci loolu it nawet bi di ñëw ak tiitaange askan wi ba tax dinañ ci am gan muy premier adjoint maire bu Grand Yoff ngir ñu càmbar loolu lépp ci seen rubrique boobu nga xam tamit bu bees la ñu koy amal àjjuma ji. Laata xibaar yuy jeex dinañ wax ci wàllu tàggat yaram ak lamb. Comme neen ko gisee, moom mii di Sa Thiès démb la amal open press, nee na nag fu mu jàpp Siteu dana ko yëkkati daan ko. Bu ngeen taaxiloo ñu yaatal xibaar yi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni leen ko waxee noonu leen koy tàmbalee ak conférence de presse bu Ousmane Sonko jiite parti bi di Pastef les Patriotes. Moom nag am na ay mbóot yum suli comme nam ko waxee woon rek ginnaaw bi nu waree. Nee na traque des biens mal acquis la nangu woon ci Karim Wade di mbiram suuf ak lu ni mel laata procédure bi jeex. Ay jegeñaale njiitu réew Macky Sall ñoom ñoo ko jël séddoo ko. Nee na it Assemblée nationale liggéey ba doon xaar ci moom defu ko, ba tax na muy daal di sàkku rek yoon daal di def lëm la ko war. Ñu ànd ak Ousmane Sonko ci micro kii di Maimouna Ndiaye ak Diafara Ba.
Foqati ci kenn ku ñu ne li mu jëloon lewul, nga jël lu lewul loolu wala nga delloo ko moom, nga jox ko keneen. Kon loolu recel la, mooy nit bu sàcc ba ñëw nga dencal ko. Loolu la ñuy def, waaye defuñu traque des biens mal acquis. Lii nag la ñu bëggoon tënk ne nag lii ñuy wax nii, bu ñu amoon Assemblée nationale ci réew mi, bu ñu amoon Assemblée nationale ci réew mi, lii moo naroon doon liggéeyam. Waaye yéen xam ngeen ni lii ñu am mun nañ ko tuddee lu ne ba mu des Assemblée nationale. Loo xam ne ki ko jiite yoonam newul ci luy dox ak lu dul dox, lu dul na tarbiyu rek président Macky Sall ba ñu ko mun a renouveler ak mu gën a yàgg ci mbir mi. Ci koo xam ne yow bi ngay politique président Macky Sall ma nga doon jàng dox. Suñu la nee lii am na fi ci direction générale bi la bokk, convoqué leen ko wala ngeen créer commission parlementaire au moins. Mais dara gëm naa ni sax li ñuy fayeeku ñoom lewut, ndax fayeeku loo xam ne defoo liggéey ba lewut.
Dañuy des ba léegi ak Ousmane Sonko moom, ndax nee na tamit am na yeneen njuumte yu mu nemmeeku ci gouvernance su président Macky Sall. Bokk ci yooyee njombe nag, nee na mbiram Necotrans ak tamit li nga xamante ni mooy teen pétrole li nga xamante ni ak gaz yi nekk fii ci Sénégal. Nee na dara leeru si, ñu déglu ko.
Xaalisu Sénégal bi nga xam ne pasar pasare woon nañ ko ci affaire Mittal, ñu ne Mittal da ngay fay Sénégal 250 milliards, ñoom ñu ñëw ne Mittal andil 75 milliards ñu baal la ci des. Te 75 milliards yooyu ba léegi 70 milliards moo duggagum, moom la ñu gis ci budget bi. Nañ ñu wax 5 milliards yi des fu mu dugg. Muy benn. Ñaareel bi, société bu mel ni Ovidiu Tender nga xam ne moom la ñu jox ñaari teenu pétrole yi mujjee yi, moom nee na laaj nañ ko 42 millions de dollars, muy lu ëpp tuuti 21 milliards. 21 milliards yooyu fu mu dugg, ndax gisuñu ko ci budget. Mais lu raw loolu, am nañu fukki teenu pétrole ak benn yu ñu jox ay société multinationale. Gouvernement bi dañu wax benn bu ne ñaata la ci ñooñu joxe, ci ban condition la ñuy définir ñooñu li ñu war a joxe, ak loolu ñu joxe fan la dem, ndax ñun gisuñu ko ci budget état Sénégal. Ñetteel bi mooy dañuy léeg-léeg ñu jël puits de pétrole jox ko Madieye, Madieye gorul yattul wëlbatiku dem, parce que xam nañ ni fii découvre nañ ci pétrole, mu dem Canberra wala mu dem Londres fi ñuy jaayante yooyu, daal di wut ab client jaay ko ko 300 milliards. Mooy li xew ci Petrotim bi nga xam ne Aliou Sall ma nga fa. Loolu suñ ko mënul tere nguur gi tam, joxin yooyu nga xam ne joxin yu lëndëm la, waaye su nit ñi demee jaay loolu dafa war a fay l'impôt.
Ñu dem ca cité avion foofa ca Wakaam. La fa nekk nag mooy jafe-jafe ci wàllu suuf dox ci diggante njabootu Alaaji Moussa Gueye nekkoon fa jaraaf ak tamit mairie ba, ndax dañ fa waroon a tabax benn l'école, wante fan ko war a tabax ñoom njabootu jaraaf boobu génn àdduna nekk nee nañ ñoom ñoo ko moom. Ba tax na nee nañ ñi ngi sàkku rek kilifa yi daal di ciy wax, buñ ko deful njombe mën na fa am. Te tamit ñoom mairie boobu joxoon na leen dëgg ak tamit autorité administrative yi. Ñu ànd ci ak Ibou Diouf ak Younous Diatta.
Bayal bi ngeen di gis moo waral coow li. Fii la mairie bu Ouakam am yéene tabax benn l'école. Loolee nag njabootu ndem si yàlla bi di jaraaf El Hadji Moussa Gueye ne du si dal, ndax terrain bi seen moomeel la.
Mais fii du terrain état, ñëpp xam nañ kuy jaraaf Moussa Gueye, te moom dafa judd terrain, dafa judd fekk fi terrain bi. Famille El Hadji Moussa Gueye, grand jaraaf bu Ouakam, premier jaraaf de Ouakam. Donc moom moo jëndoon terrain bi en 1943 la jënd terrain bi. Fii yëpp ay tool la woon.
Ni ngeen ko gisee, kayit bi la ñuy wone, te nee nañ sax mairie bu Ouakam moo ko xaati moom gannaaw ab xëccoo bi doxoon diggante famille bi.
Moom la maire en personne bind na benn papier administratif, signé ko moom si loxaam ne ñoom moom terrain bi. Acte bi après dinaa la ko wan. Tey bu tourné daal di wax ne terrain état la, donc moom li mu signé woon ne acte bi ñoo ko moom, fu mu féete?
Ñu ne nag donte l'école lu am solo la ci askan bi, wante jarul ñu nangu suufu jàmbur ngir mën a tabax.
Gis nga, école dafa baax si askan wi, kenn du ko bañ, mais nag doo fekk yëfu jàmbur ñoo bëgg ko foqati. Da ngay ñëw gisee nit, waxtaan ak ñoom. Bu fekkee da nga soxla terrain bi, nga wax ak ñoom, seet noo leen di dédommager, ñu waxtaan. Bu fekkee d'accord nañu si, ñu d'accord si, buñ ci d'accord nga bàyyi ñu suñu école. Mais ñun fii dañ ko morcelé ba génne si mosquée de 300 mètres carrés. Li ñu bëgg concrètement mooy ñu bàyyi ñu suñu alal.
Laata ñuy am saafara si jafe-jafe bi, famille jaraaf El Hadji Moussa Gueye jàpp fi ñu jàpp tey sàkku ci nguur gi ñu wàllu leen. Ki di mairie bu Ouakam moom, gannaaw ñàkk jotam, nara àddu ci mbir mi ci waxtu yi di ñëw.
Ñu wax ci tukki nemmeeku bu njiitu réew Macky Sall di amal ca banlieue ba. Bërki démb nag amoon nañ fa conseil des ministres délocalisé. Laata loolu moom ma nga fa ba léegi rek di amal tukki nemmeeku. Jamono ji ñuy waxee moom Macky Sall ma nga ca Golf di fa daloo hôpital bu bees boobu ñu koy wax Dalal Jàmm, nga xamante ne askan wi ay at a ngi nii ñu xaar ñu daal di koy ubbi ngir seeni jafe-jafe ñu mën cee indi ay saafara. Macky Sall bu fa jógee it am na ay jumaa ki yeneen yu nu mel yu mu war a daloo foofa ca Golf Sud ak tamit ca Géejawaay. Ba léegi sax ñi nga xamante ni ñoom ay artisan lan, boo xoolee askan wa nekk ca banlieue ba 80% ya ca yooyu la ñuy yëngatu. Ba tax na soxna yi yëngatu ci wàllu coiffure ñoom it ñi ngi xaar ci njiitu réew mi rek ñu jox leen ay suuf, formé leen ak yeneen yoo xamante ni daal dina nekk seen ngëneel. Ñu déglu ci soxna si di Ndeye Diop Guèye ci micro Salif Sow ak Asmalik Diop.
Ñu ngi xaar président ci banque filao yi mu jàpp ci 5 hectares yi nga xam ne bi moom lañ soxla. Li ñu fa bëgg a def bari na, bëggoon nañ fa def ay sites de recasement pour les corps de métier. Corps de métier bu ci nekk gis ci boppam. Ñu suñ problème fondamentaux mu nga xamante ne Géejawaay ci artisan yi ñun ñoo ko moom, ku leen régler rek saafara nga lépp. Muy 4F yi nga xamante ne ñu ngi ko tuddee: am na formation, am na formalisation, am na foncier, am na financement. Loolu moom bu ko réglé rek ak approvisionnement bu ko réglé.
Laata loolu nag démb ci Kër Massar moom njiitu réew mi doon na fa daloo ñaareelu phase VDN bi nga xamante ni fii lay jógee ci rond point Liberté 6 jaar foofa ca Kër Massar dem taqaloo ak autoroute à péage bi. Wante nag nee na rek gouvernement bi danañ jël ay yoon yoo xamante ni daal dañ koy teg ngir daan bépp dawalkat boo xamante ni da ngaa yàq yooyee jumtukaay. Ñu déglu njiitu réew Macky Sall ci micro Mame Birom Diouf ak Modou Diop.
Li ci des itam mooy ñu xam ne alal ju bëri lañ ci def, 150 milliards du lu tuuti. Kon nag maa ngi ñaan ñii di chauffeur si ak képp ku yor oto te war di yéeg ci tali bi, na nga bàyyi xel ne lii ngay nekk ci kawam alal ju bëri lañ ci def te alalu askan wi la. Ñu moytu di dal ci pont yi, ñu moytu di mbëkk poto yi wala di yàq signalisation bi nga xam ne mooy feu rouge wala lépp loo xam ne mooy mandargaal liggéey bi nga xam ne dañ ko def ngir jàmm nit ñi, wàññi accident yi. Moo tax ma ne gouvernement bi ginnaaw bu mu tabaxee nag ay yoon yu mel nii, war na tam xalaat ci yoon yi ñu war a doxal ngir képp ku yàq ci anam boo xam ne teguwul ci yoon, su boobaa ñu mën la teg daan. Loolu mooy tax nag booy gisee dëkk yu mag yëpp Lenn li kenn du ko ñeme def, da ngay xam ne lii boo ko defee moom daan bañ la siy teg dana metti ci ay alamaan ak yu demee noonu. Su ko defee daañu mun jël alal jooju def ko feneen, yaatal ko ba mu wër Sénégal.
Ñu des ba léegi ak njiitu réew Macky Sall. Ëllëg nag ñi ngi koy xaar fii rek ci Grand Yoff, ndax moom moo fa nar a daloo pont de l'émergence bi ñu doon tabax boobu ak léegi-léegi te mat 2 at. Foofa nag ña fa nekkoon ci wetu stade Léopold Sédar Senghor jëlee nañ leen fa ngir daal di fay samp tànt yi nga xamante ni foofa la njiitu réew mi nar a taaw ngir daal di rek dog ruban bi nga xamante ni moom mooy wane ne boobee pont léegi mën nañ ko jëfandikoo. Ña fa nekkoon nag di ay mécanicien, di ay chauffeur ak tamit doon fa jaay ndékk ak yu ni mel, ñoom rafetlu nañ loolu ndax nee nañ bu weesoo loolu doon fa dellusiwaat. Ñu ànd ci ak Alhassane Ba ak Léa Ñafuna.
Xar kanam ju yees garage bi nekkoon fii ci kanamu pont de l'émergence bi toxu na. Chauffeur, mécanicien ak ñeneen ñi fa nekkoon ñi ngi fii léegi ci kanamu stade Léopold Sédar Senghor.
Jël nañ fa, waaw, dem ci guddi à minuit, mais defuñu dara. Ñoom dañuy liggéey rek moo tax ñu jëlee ñu fa. Ñun nag yàq nañu, mais amul suñu problème parce que dañu defar. Kuy defar moo yàq.
Dañ ñu fa andi woon ni dugg leen fii liggéey, fekkaat nañ ñu fi kaay leen toog fii ñu def li ñuy def ba pare ñu indiwaat leen fi. Altina lañ ñu wax ni lañ fay dellu incha Allah. Macky Sall lu mu wax da koy def, loolu amba négocier.
Seen activité xaw cee suux.
Liggéey bi ni mu doon demee lay demee, waaye ni mu doon doxee doxewu ni. Waaye nag comme 3 jours lañ ñu wax, 3 jours, 2 jours, 3 jours, loolu dañ koy muñ.
Suba léegi de moom demaguñu fenn moom. Booba léegi ñu ngi taxaw di xaar suñu borom bi. Waaw, mbir mi nag moom du dara lu maanaam réew mi rek lañ bëgg a defar. Kon nag dinañ comprendre te xam ne loolu la.
Fii dañ fi doon jaay ndekki, ñu ngi ubbi seen cantine di jaay ay mécaniciens yi nekk fii.
Ci côté client yi mel na ni amut benn gàllankoor.
Ñoom ñi ko def kay ñoo gën a xam. Bu fekkee fii baax na, baax na, bu fekkee fële tamit yéen la rek. Waaw, yaatu na de te set na tamit.
C'est plus mieux, c'est bon, c'est plus mieux.
Waa police ci jamono ji ñu ngi fii ci place bi ngir garder ko. Mur bi waroon terrain ndaw ñi fare ca Grand Médine bi daaneel nañ ko. Kii ci gox bi la dëkk, wante de nee na am na lim si xaw a ragal.
Tey jeune Grand Médine yi amuñu dara sur le terrain bi, amuñu fu ñu entraîné, amuñu benn salle sportive à part bi. Donc dañuy laajte rek si jamais ñoom pare nañu le lundi ou mardi, dañuy dellu suñu mur.
Ci kaw pont de l'émergence bi kenn talut kenn, ndax ci assiette bi bu 6 waxtu ci ngoon jotee lañ koy fas yéene jébbal.
Ni leen ko waxee woon nag ci bopp xabaar yi, tey la àjjuma. Ginnaaw si tey àjjuma bu nekk dañ leen dégtal rubrique bu bees di chronique politique ci xalima ak Mouhamadou Papis Diaw. Tey nag mi ngi xalaat rek ci mbiram protocole de Rebeuss, coow lam jur, wante tamit Idrissa Seck mi nga xamante ni sol na mbubbam chef de l'opposition, ndax rek ni mbir yi tëddee ak tamit moom ni mu jugee ngir daal di koy jàmmaarloo ak nguur ak président Macky Sall. Ñu daal di ci déglu Mouhamadou Papis Diaw ci jàngat.
Protocole Rebeuss bi bokk na ci mbir yi gën a fës ci 10 at yi nga xamante ni moom la ñu génn ci wàllu yoon. Muy nag loo xamante ni dundul deewul te saa su ne ñu dekkal ko. Bokk na it ci li nga xamante ni lu soxal askan bi la, donte ki nga xamante ni moom la ñuy tuumaal luy andi njàqare la ci moom, naka noonu it lakkal ki nga xamante ni moom moo koy tuumaal. Idrissa Seck bu nangoo jébbalu ci ab jury boo xamante ni moom moo ko composé boppam, am na ay laaj yu ci war a juddu. Nguur gi it ci wàllam bu fekkee ne daqal na audition yi nga xamante ni ñoo waroon génn ci ab procès judiciaire, loolu it jar na andi laaj. Ñu jàpp it ne ñi nga xamante ni ñoo ci sorewul, maanaam ñàkk xam nu mbir yi tëddoo ci suuf, mën nañoo jàpp ne jamono ko waral, comme ni ñu koy waxee, maanaam contexte. Li nga xamante ni nag moom mooy contexte boobu ci pouvoir bi mooy dal bi nga xamante ni am na gannaaw bu ñu amalee dialogue national boobule, naka noonu libération Karim Wade ak tàmbalib diisoo lu jëm ci fichier électoral bi donte yeggul. Ci gàttal, régime bi jàmm ko gënal, maanaam nooyi gënal ko mu dugaat ci ab xeex boo xamante ni ci wàllu yoon la. Dellu si ginnaaw boobu nag pexe la, pexe boo xamante ni dafa dëppoo ak intelligence bi nga xamante ni moom la contexte bi laaj. Kon nag ci lu ñuy wax gain politique mu dellu si ci côté Idrissa Seck, ndax reclassement politique bi nga xamante ni war naa am ci wàllu opposition bi xëy na gannaaw référendum ci 20 fan ci weeru mars bi taxawal statut chef de l'opposition, moom ancien premier ministre boobu bu Wade am ay place bu baax ci wàllu perspective bi nga xamante ni moo war a aju ci leadership opposition boobule. Ci njàngatu péripéties yi fi am yëpp depuis bi Macky Sall nekkee président du Sénégal, Idrissa Seck Dëddu li nga xamante ni moom mooy opposition bi nga xamante ni ay loxoom dafa dugg ci coalition boobule, maanaam coalition Benno Bokk Yaakaar, coalition boo xamante ni fokk nga ànd ak moom fa mu dem nga dem ak moom, ndax ba ngeen koy sóob yéen a àndoon te it façon na yéene gouverner réew Sénégal.
Jërëjëf Papis Diaw, ñu ngi leen di fàttali ni lii rendez-vous la, mën ngeen koo am àjjuma bu nekk, di ngeen ko déglu waaye suñu édition ngoon yu 19h30 yi ak 20h ci kàllaamay nasaraan. Àjjuma bu jot chronique politique fii ci Télévision Futurs Médias ak Mouhamadou Papis Diaw. Ñu wax léegi ci dogalu gouvernement bu Sénégal ngir jëlee fi rek taalibe yi ci mbedd mi. Loolu nag kii di ambassadeur bu États-Unis fii ci Sénégal daal di koy rafetlu, James Zumwalt, moom mi nga xamante ni amoon na tukki nemmeeku foofa ca Ndar Géej, daal di ne sax ñoom seen ak nguur di waa Amérique di leen jàppale meeru Médina bi nga xamante ni ñoom ñoo njëkk a joxe misaal bi, te tamit dinañ jël ay expert ngir daal di leen di yóbbu ngir tàggat leen ci lu ni mel. Ci noonu nag la kilifay daara yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca Ndar ñoom it daal di rafetloo dogalu gouvernement bante tamit di sàkku rek njàppandal. Ñu ànd ci ak Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Gouvernement bu Sénégal am xalaatu génne taalibe yi ci mbedd mi ci diwaan Ndar Géej. 14,371 ci ay taalibe ñu nemmeeku ko fii, 9500 ñëpp nag di wër di yalwaan nekk itam ci mbedd mi. Xalaat bi njiitu réew mi yëkkati, sëriñu daara yi ànd nañ ci, waaye nag li ñu xamle mooy force rek ñu daat koy saytuwaat.
Bi ànd nañ ci, waaye nag andin bi na nekk alxuraan mu ngi des fi mu nekkoon, ñu jàng alxuraan bu baax, di nekk si ay conditions yu baax. Loolu bëgg nañ ko, loolu lañu ci la ñuy nekk depuis lu yàgg, ay at a ngi nii di si dox, yu def si ay séminaire, waaye diñ gis dara.
Ambassadeur bu États-Unis di James Zumwalt ñëwoon ci diwaan Ndar Géej ci file doon nemmeeku itam ñii di taalibe yi. Moom ci kàddoom la mu yëkkati mooy réewum Sénégal xalaat bi mu jël rafet na, loolee sax tax réewum États-Unis dina gën a jàppale Sénégal ci wàllu xeex boobu.
Par exemple, nous avons déjà fait un projet à Dakar.
Am na projet bu ñu yëkkati ca Medina ca Ndakaaru ngir wàññi wàllu yalwaan bi ci mbedd mi. Beneen ci pàcc bi ñu jublu jamono jile mooy daañu fexe envoyé ay experts ci Sénégal ngir suñu ay expérience ñu mën ko échanger ngir loolu nga xamante mooy wàllu yalwaan bi ñu mën ko fi jëlee.
Parler un peu les bonnes pratiques pour partager l'expérience et de trouver la solution qui marche bien ici.
Xalaat bi lay ñu ci bare ànd ci, ñenn ñi sax jàpp ni taalibe yi dund bi ñuy dund dafa jafe lool, moo tax force rek ñu daat koy xoolaat.
Léegi nag état bi jël na décision par rapport ak li nga xam ne mooy daw nii. Il est temps pour que ñun ñëpp sénégalais la ñu, il est temps pour que ñun ñëpp ñu jël décision par rapport ak état bi lu mu jël, accompagner ko ci décision yooyu.
Diwaanu Ndar Géej ay junni junni taalibe ñoo fi yeewoo, ñu ci bare ci ñoom dem di yalwaani, waaye nag ci jamono joojee yenn ci ay taalibe ñu ngi leen di jàngal alxuraan ñu koy mokkal te tàllaluñu seeni loxo di yalwaan.
Ñu del si ci Ndakaaru, ni leen ko waxee woon ci si bopp xibaar yi. Tey tamit aljuma la, beneen rubrique boo xamante ni dañuy dem ci gox-goxaat yi xool jafe-jafe yi nga xamante ni moom la askan wi di dund. Tey jii nag Grand Yoff ñoom ñoo aye xët bu njëkk bi ñu jagleel ko rek ñàkk xëyum ndaw ñi. Bari na fi torop ñoom ndaw ñooñu nag boo xoolee ñàkk qualification moom moo tax ba léegi daal ñu ngi wutam xëy, mais ba léegi amun ko. Seen tiitaange bokk na ci ñàkk kaaraange ak insécurité ba ndeem sax jamono ji weesu poste police ba mujj nañ ko def ab commissariat. Leneen it loo xamante ni woowee askan ñoo ngi koy ñaawlu mooy rek promiscuité di xat-xat ba nga xamante ni moom la diwaan boobee nekkee. Ñu ànd ci ak soxna Maymuna Njaay ak Leya Ñafuna.
Ci ginnaaw mbedd yi nit ñi di dox seen soxla, quartier bi ñu duppee ko Grand Yoff, bañ koy sos boobu Sénégal moomul woon boppam. Fi mu toll nii xeet yu bari ñi ngi fii. Li jaaxal askan wi nag mooy ñàkk xëy bi nga xam ni nemmeeku nañ ko ci ndaw yi.
Ndax tout le temps yaa ngi gis mbedd yi xale yu si bëri liggéeyuñu. Bu ñu xëyee dañuy toog yendoo naan ataaya ba ngoon jot. Ñenn ñi ñi ngi nekk ci loo xamante ne neexul, nekk si jaayum yàmbaa beeg taxawaalu beeg yooyu, te loolu tam gouvernement war nañ ci dimbali.
Ndax chaque jour ñu jëlee leen ci mbedd mi te kenn amul lu dul daan sa doole. Waaw, am nañ jafe-jafe bu rëy sax, chaque jour ñu ramassé leen ci tali bi. Ku amul liggéey nag naka ngay def? Foog nga tax xale.
Ñàkk xëy boobu ñu ne li ko waral bokk na ci ñàkk qualification, maanaam ñàkk ay diplôme. Fi mu toll nii solution bi mooy ku ci nekk di dëbb dëbbal.
État bi mënul jël ñëpp, mënuñ ñëpp, ñu mënuñu am salarié quoi. Voilà, état bi mu ci def lu mu mën. Bañ a toog di xaar état wala dara quoi. Soo jógee rek nga am looy def. Su nekkee amoo métier nag nga am formation waaw.
Ku nekk samp sa taabal di wut loo am, mujjantal ga fi nit ñi di jaar tali yépp ñu daal di koy samp ay taabal, ku nekk di wut loo am. Fi mu toll nii Grand Yoff dem na ba kaaraange ga doyul, askan wa am ca njàqare.
Sécurité bi moom mu amu fi fu mu toll nii.
Wax dëgg fa yàlla, police bi nag ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi def seen liggéey bu baax, mais insécurité bi ba léegi dafa des. Bu dee yow mi fi dëkk, am na yenn heures yi mun nga fi dox doo am problème, mais ki nga xamante ne dëkk fi fu mu toll, am na yenn heures yi ak yenn milieux yi boo fa jaaree fu mu toll lu nekk mun na la ci dal. Waaw, man moom damay teel a tëj samay bunt ndax fu mu toll bu ñu jullee timis ba pare rek man ma wàcc.
Ñàkk xëy, ñàkk it qualification ak ñàkk kaaraange askan wi, ñu ne tawatu Grand Yoff des na, ndax kat canalisation bu war a yóbbu ndox mi amagu fi. Ñi ngi tiit nag ci nawet bi di ñëw.
Nawet bee ngi ñëw, ñu ci bëri fu mu toll nii seen place yi amuñu mbaar bi nga xamante ne war na leen couverture pour ndox meeg yooyu. Waaw, ci wàllu canal bi tamit war nañ ko mën a jàppale pour dindil ñu salte yi ci.
Waa jooju foofu mu jeexalee sax fa la ni tàmbalee beneen reportage foofu ci Grand Yoff. Xam ngeen ni bët sebbi na ba tax na rek taw yi fi tàmbalee wàcc kas néew tiital na leen, ndax ñoom njot na ni daal foofee Grand Yoff lii di mbënn mi sonal na leen trop. Looloo tax sax pont de l'émergence bi ñu doon wax ni dañ koy inauguré suba nam tiimee yenn ca kër yi, jàpp na ni bu ndox ma wala ngaa ne mën naa dugg foofa daal di leen di tere nelaw. Ñu ànd ci ak Dissa Prera ak Mar Dieng.
Arafat Grand Yoff, ay waxtu rek ginnaaw taw bu njëkk bu sotteeku ci Ndakaaru. Jamonoy nawet di faral di jur tiit ak njàqare pour ñu dëkkee Grand Yoff. Ay at a ngi nii El Hadj Mamadou Diallo dëkkee Jidda 2 di faral di jànkonteeg inondation. Saa yu nawet bi jubsee, borom kër gi aw fitam daanaka du toog benn place.
25 maa ngi fi. Tànk ndox mu ngi ñëw kii lorange rek la ñu nekk. Bu tawul noonu boobu tawul, waaye bu tawee 3 mètres ki biir kër gi dana fees. Daaw jee ci suma xar yaa ngi nii, suma ñett xar dee nañ ki biir ndox bi, waxuma ko kenn.
Alioune Touré di beneen habitant Jidda 2, retraité bi ngir aar këram ci inondation yi dafa tabax benn digue de protection, teewul ndox mi dafay dugg ba ci biir kër gi.
Lii dañu ko def mur ay mur de protection pour ndox mi taa bañ di seeb si kër yi, mais néanmoins ndox mi bu yàggee de trop da ngay gis mur yi si biir day tooy. Ñun li ñuy jooy daal mooy Grand Yoff canal bi baax na trop, mais li ñuy déverser fii si ndox moo bare.
Beneen quartier ci Grand Yoff, ñoo ngi fii ci cité millionnaire. Niki yeneen koñ yi, saa yu nawet bi ñëwee ndox mi dafay envahir cité millionnaire. Ren ji li tax waa koñ bi gën a am njàqare mooy échangeur de l'émergence ba ñu fay tabax.
État dafa engagé ay chantier, ñu koy rafetlu, muy chantier yoo xamante ni peut-être pour Sénégal émergent la, tuddee nañ ko sax pont de l'émergence. Mais bi ñuy def pont de l'émergence boobu, ñun dañoo gis ni dafa am benn tali boo xam ne dafa doon jóge ci SGBS bi, pour ku xam pont Sénégal 92 bu njëkk ba, dem ba ci station Shell bu Patte d'Oie bi. Tali boobu dañoo gis ni dañ koo éliminer, parce que bu pont bi tiimee cité bi, ndox mu jóge ci pont bi rek day déverser wu directement ñëw wàcc cité bi.
3 at ginnaaw mbënd mu metti ma amoon Grand Yoff, nguur gi def na ay jéego ngir saafara jafe-jafe boobu. Waaye ci gis-gisu habitants yi, fii ak Grand Yoff moo ngi recevoir ndox mi bàyyeekoo ci yeneen gox yi, quartier bi du tàggoo ak inondation.
Dissa Prera, jërëjëf. Ci noonu nag naroon noon cee am gan di waa mairie bu Grand Yoff, adjoint au maire ba di Mamadou Mbaye joxe woon na kàddoom. Ñu dem ba ci biir mu daal di ne dafa am gàllankoor, looloo ko fi tere teew. Ñu daal di dem fële ca diwaanu foofu tamit Diourbel. La fa xew moom mooy ca Touré Mundu, maire ba moom moo jël ay drapeau jox ko lu toll ci 45 ci ay chef de village ngir rek ñu samp ko seen kër, gën leen a jox gëdd, ndax jàpp na ni yooye chef de village mën nañu jàpp ni ñoom ñoo teewal nguur ca yooyee dëkk. Ba tax na kon faaw ñu gën leen a jox gëdd. Tamit am na beneen forum bu amal ca diwaan boobu ngir daal di fa wax bourse de sécurité familiale li nga xamante ne it jàpp na ni ngëneel la ci askan wi. Ñu déglu ko moom Modou Faye, moom mooy maire Touré Mundu, ci micro Mouhamed Diop ak Talla Samb.
Dañoo nekk ci benn contexte réforme ñuy wax acte 3 de la décentralisation, te réforme yooyu su amee, ñun dañoo war a jox dox ay jéego yoo xam ne dafa méngoo ak jamono, méngoo ak réforme yooyu. Boo tax na dañu gisoon ne ci communes yi nga xam ne ci communes yi nekk anciennes communes yi, dañ daan gis chef de quartier yi ñu leen di jox ay drapeau, nga xam ne saa yoo ñëwee ci quartier bi, liy firnde ne fee mooy kër chef de quartier mooy drapeau bi flotté ci buntam. Moo tax ñu ne ah, comme léegi communalisation lépp commune la, kon chef de village yooyu ni ko chef de quartier yi amee, ñoom chef de village yi dañoo war a am ay drapeau, nga xam ne ku fi nekk gan soo ñëwee dugg ci village bi, la lay njëkk a woon ne fee mooy kër chef de village bi mooy drapeau bi Di flotter ci buntu këram. Waaw, forum bi li ko waraloon mooy wàllu bourse de sécurité familiale yi. Xam nga dafa nekk programme boo xam ne programme bu amal solo président de la République. Ba tax na délégation générale bi mu ko jox la protection et la solidarité nationale, bi mu ko joxee aussi liggéey na ci ak ñun gox-goxaan yi, ñun maire.
Bàkk ba jib na. Xibaaru tàggat yaram nag dañ koy wax rek mbiram làmb la, ndax ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès ginnaaw Siteu, moom nag démb ubbil na ay buntam taskatu xabaar yi, amal entraînement bu am solo, wante la nemmeeku mooy mi ngi ci forme. Jàpp na ni bu jàppee Siteu dina ko duma daan ko. Moom it magam di mbër di Balla Gaye ñëwoon na ngir jàppale si ko. Ñu ànd ci ak Cheikh Tidiane Diawo, Demba Ndaw.
Sa Thiès nekk ci forme, adversaire u Siteu bi wane ko ci fànn yu bari ci open press bi. Ginnaaw mouvement yi, bàkk yi jip. Surprise am ci open press bi di ñëwub Balla Gaye numéro 2.
Siteu mbër la nag, je le respecte beaucoup, mais ça ay naataangoom jox ba léegi joxaguñ leen.
Pour l'instant nii moom amatul lenn li ñu nekk fii ko waajalaat, pare nañ ci lépp.
Mu mel ni confiance ba mi ngi fa, jàpp nañu ne ndam li ñoom ñooy boroom.
Ñu wax rek ci wàllum basket, xale yi nga xamante ni nag ñoom ñooy jigéen ñi di Lionu Sénégal yi, ñi ngi waajal Jeux olympiques yi. Demoon nañ ci stage rek foofa ca Turquie ngir rek gën a tàggatu ngir bu ñu demee fële ca Rio de Brésil ngir mën fa taxawal bu baax Sénégal. Ñu ànd ci nag ak Cheikh Tidiane Diarra, image yi Younous Diatta.
Équipe nationale basket soxna yi dinañ dem fële ca Brésil ngir bokk rek ci li nga xamante ne mooy Jeux olympiques yi. Ci loolu nag du ñu amal seen ñaari stage préparation yi ñu amoon yéene def. Li ko waral ay jafe-jafe la ñu am ci wàllu visa. Ki nga xamante ne xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu sport gis ne loolu lu mënoon ñàkk la.
Naam sax dañ fa dem pour préparer afro basket bi, mais bu ñu ridicule, waaye li nga xam ne dafa am dafa ñaaw, te pour man war nañ situer responsabilité yi, situer responsabilité au niveau de la fédération, parce que ñun yëgoon nañ ni que tournoi bi amoon Tokyo ak tournoi bi amoon Mali dafa xawoon jege yoo, mais presque waa fédération yi ñoom ñëpp ñoom ñoo voyagé. Est-ce que amoon na ko fi des pour gérer li nga xam ne ni la ñu war a gérer pour li bañ ñu dal?
Kii di Babacar Ndiaye bi jiite fédération sénégalaise basketball nee na moom dafa am rek ay coppite yu amoon seen programme, wante loolu du am dara lu muy jur ci gàllankoor.
Dañ waroon ñu déplacé wu dem ba Serbie à nos frais pour jouer deux matchs. Bu ñu ko xoolee xool ba mu yàgg daal, après analyse ñu ne comme léegi tournoi bi léegi mu commencé et que le village léegi ñu ubbi ko, le 25 lañ koy ubbi, est-ce que mënuñ terminer phase préparation bi Dakar rek, jël suñu drapeau, teel a dem Brésil, acclimaté wu Brésil, jouer fa ay matchs amicaux avant tournoi bi commencé.
Ay jafe-jafe yi ñu nemmeeku terewul nag Babacar Ndiaye mi gis ne gaynde yi mën nañ am ndam fële ca Brésil.
C'est un peu compliqué pour ñun, dinañ ñafe maintenant préparer comme ni ñu ko waxoon l'Afrobasket 2017 pour mën a garder waat titre bi nga ñëwoon Yaoundé loolu.
Équipe nationale dinañ jot ci loxoy njiitu réew mi drapeau bi samedi bi 23 ci weeru juillet fële ca Rufisque. Bu ñu noppee dinañ dugg avion dem fële ca Rio. Loolee dina tax ñu bokk ci ñi nga xamante ne ñoo fay jiitu fële ca Brésil.
Kon reportage boobu Ibou Diouf moom moo ko liir. Ñu jeexalee xibaar yi ak li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall dugg na ci caaye sin, waaye nag ubbi leen L'Observateur. Protocole de Rebeuss bi mu nekk rek moom président du ca wax, ndax débat la bu amul benn intérêt. Yéenekaay bi nee nañu am na beneen protocole Rebeuss boo xam ne fu mu jaar wax ci, mu di mbirum stade Assane Diouf mi mu bëgg a defaraat delloo ko askan wi. Journal bi ci xalima ak Mamadou Seck ne ñu bu ñu fàtte ne état bu Sénégal kàddoom raw na ko foofee ba nuppi, ñoo ko joxe woon ci jamono Abdoulaye Wade, jox koy promoteur yu fa bëggoon a tabax benn projet bu ñu naan projet Kawsara, mu di projet bu toll ci 135 milliards. Gaañi mu di ay doomi Sénégal yu lëkkaloo woon ak i seen waa ngir liggéey stade Assane Diouf Boobee ñu tudde woon projet Kawsara, nee nañu ba ñu leen joxe stade Assane Diouf ak léegi lañ ci investir toll na ci 10 milliards yu tojul benn 15. Investir nañu ko ci darajey projet Kawsara sax, ñoom chinois yi ca la ñu defaraatee lii di stade Maître Babacar Seye ba ca Ndar. Président Macky Sall mi war a régler mbir moomee mi ngi xëy toog ci engin, takk casque de sécurité am di manœuvrer. Photo bi mi ngi ci xët mu njëkk la Soleil. Soleil tegal ñu ci ne état bu Sénégal naal na naal yu rëy ca banlieue bu Ndakaaru, ay ponk li sànc ci wàllu infrastructure ak wàllu assainissement, 150 milliards ngir defaraat route des Niayes, 17 collège yu ñu war a tabax ak it projet assainissement yu am solo ca cité Soleil ak cité Dalifort. Lépp gouvernement bi mu ngi koy nësër ca gëblëga. Sud Quotidien ñu 1800 milliards yi ñu bëgg a def ci Ndakaaru ngir plan Dakar émergent, ñi sëq géopolitique bi bokkuñu ci gis-gis. Mamadou Diop Decroix ne ñu ci xët mu njëkk yéenekaay bi Macky Sall kub gouvernement ñoo ñu war a may jàmm, ñi nga ñuy tànqal ak i chiffres yoo xam ne boo wàccee ci terrain bi la fa am bokkul. Babacar Gaye bu Parti démocratique Sénégal ne ñu Macky Sall daal day campagne, ci campagne électorale la nekk, dafa war a xam ne teel na. Askanu Sénégal taal nañu leneen ku leen génne ci coono ak jafe-jafe bi ñu nekk, loolee la ñu bëgg, waaye du ku leen wax waxee campagne. Barthélémy Dias nañu dara lépp feni kese. El Hadji Mame Boye Diao bu APR di Diao Kolda ne ñu ci journal bi nee nañu Macky Sall opération de charme lay def, maanaam di wër di tiitaru ak di wër di wuti nit. Bu dee opération de charme boobee ña nga cey saafara jafe-jafe askan wi kon ndok. Réew mi quotidien nañu njiit réew mi Macky Sall mi ngi waaj yëngal gouvernement bi, ab remaniement lay waajal ngir waajal wote législatif yi. Réew mi nañu remaniement boobee li leen ca leer daal, Bousse Maître mooy wéy di des di doon premier ministre bu Sénégal. Am na ay ministre yu nar a tëpp, am na it ay ministères yu yeesu ñu nar a taxawal ngir gunge ko plan Sénégal émergent. Le Quotidien nañu waxtaan wi nguur gi séqoon ak opposition bi doon ca waxtaanee code ak fichier électoral bi ba léegi ñoo nga ca, waaye dafa am ñaari mbir yoo xam ne ca la ñu ñiwtoo. Benn moo di limub député yi ñu bëgg a yokk ci Assemblée nationale, ñaareel bi moo di anam yi ñu war a tànnee député diaspora bi. Ñaari mbir yooyee journal bi nañu fu ñu jaar danañu ko lijjanti. Yoon a ngay lijjanti ba léegi la xewoon ca maison du parti populaire. Nañu démb am nay jege ñaale Khalifa Sall yu ñu convoqué woon ca division investigation criminelle, 6 waxtu def nañu ko fa ñu leen di dégloo, mu di Bira Kane Ndiaye mi directeur de cabinet bu Khalifa Sall ak Pala Samb, maire bu Point E. Khalifa Sall it journal bi nañu ma ngi fa woon, dafa demoon doon leen jàppale. Fa la xamle sax ne gaayam yi ñuy convoqué ci dik dara juróolu leen ko lu dul jege gu ñu ko jege. Walf Fadjri mel ne ku naan ko jarul nga yàkkamte, ndax sa gaañ mu di sa bras droit yi ñu convoqué ci dikk di leen déglu ak di leen enquêté ka defi yëf, yow muccagoo ci. Ki mucc mi ngi ci xët mu njëkku La Tribune, mu di Jibril Thiaw, mooy maire bu Réfane. Nee na àllarba ci guddi ay minuit jàpp 1 heure du matin dafa jóge woon ca màggalug Réfane di ñibbisi. Bi muy ñibbisi ba toll ci autoroute à péage bi fay tolloog Tëngéej, am cortège bu ko dab. Cortège bi ñaara watay 4x4 la, benn Mitsubishi ak benn Toyota, am benn motard bu leen jiitu. Motard bi feggal leen, ñu feggu. Bi ñu tolloo ci deuxième péage bi, cortège ba dabat leen di leen liyaar, ab chauffeuram di seet nu muy def ak di jéem a xam lu gaa ñi bëgg. Ca la kenn ci garde corps yi newoon ci cortège bi génne fetalam dóor ko ci otom, bal ba dal ci moteur ba yàq radiateur ba. Maire bu Réfane di Jibril Thiaw ni ñu jëfi wandaal ju mel noone du ko bàyyi noonu, kon day yomb, da leen di plainte, da leen di yóbbu ca yoon, ndax xam nañu ko def te bal bi bu moyoon ci moteur bi ci seen kaw la jëm.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yéen it ñi ngi leen di sant di leen gërëm, rafetlu seen ànd ak télévision Futurs Médias. Fii lañ yem ak yéen ci xibaar yi, dinañ ci dellusiwaat bu 19h30 jotee ak 20h ci yeneen i xibaar. Ñi ngi leen sant di leen gërëm, ngeen yendu ci jàmm.